Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñaan gi may bëgg a wax mooy ñaan gi nga xam ne dañ koy defal fi bàyyikoo, te mooy julli gi nga xam ne moom lañ koy defal fi bàyyikoo, te ñu tàmm ko defal ci guddi yi nga xam ne moo njëkk ci guddi yi muy nekk ci bàmmeel, rawat na ñetti guddi yu njëkk ya. Mbind mii may wax nag di ko tari, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar la moo ko bind ci loxo boppam. Sunu maam ju baax yu ba yi ñuy wax Sëriñ Abdu Samad mi nga xam ne ñëpp a ko xam ci mbaaxam ak yaatal liggéeyu sëriñ bi, mooy moo ñu jox ndigal nu yaatal ko ngir bokk yëpp mën cee jariñ. Mbind mi nag nii la ko sëriñ bi binde ci loxo boppam, wax ne: faidatu ra'aytu fi kitaabil muxtaari wa mataali al anwaar an nabii sallallahu alayhi wa sallam laa ya'ti ala al mayyiti ashaddu min al laylati ula farahimu mawtaakum bi sadaqa faman lam yajid falyusalli rakaatayni yaqra'u fihima bi fatihati kitaabi wa ayatil kursiyi wa alhaakum takathur wa alhaakum wa ihda ashara min al ixlaas wa yaqul allahumma inni sallaytu hadihi salaata wa ta'lamu ma urid allahumma ibxas thawaabaha ila qabri fulaan ibn fulaan. Bu dee mbooloo nga ne ila qubuuri, tudd diw ya nga xam ne moom nga bëgg a yéene ci julli ga. Julli gi bu ko def, sëñ bi nee na fa yabxasu llahu min saatihi ila qabrihi, yaani ila qabri fulaan, ila qabrihi alfa malak ma kulli malak nuurun wa had. Fa yabxasu llahu min saatihi ila qabrihi alfa malak ma kulli malak nuurun wa hadiya yu'annisuunahu fi qabrihi ila an yunfaxa fi suur. Noonu la xadis bi tàmbalee. Sëriñ bi dafa tàmbalee wax ne man day gis naa ci kitaab Muxtaar wa Muxtaar Anwaar, turu téere bi, téere boobu noonu la tudd. Mu indi ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa wax ne amul lu gën a metti ci ki faatu guddi gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci bàmmeel bu muy nekk ci bàmmeel. Kon nag lu ngeen mën ci ñaal ko yërmande Yàlla ak defal ko lu tax mu am yërmande Yàlla ni ko saraxe, ni ngeen ca farlu. Koo xam ne amul lu ko saraxeel nag, la ca gën mooy na fexe ba jullil ko ñaari rakaa yoo xam ne rakaa bu ci nekk dafay jàng fatiha benn yoon, alhaakumu taka day jàng fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon ak lixlaas wala ahad 11. Ñaari rakaa, rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, alhaakumu takaasur benn yoon, ixlaas wala ahad ba mu jeex 11. Boo jullee ba noppi, su fekkee mën nga wax ci arab, nga wax ñaan googu ma wax: allahumma inni sallaytu haati salaata wa ta'lamu ma urid, allahumma ib'ath thawabaha ila xabri fulaan ibnu fulaan. Fulaan mooy diw. Boo ko mën nga wax ko ci wolof ba laa ko làng woo man ne julli gii de saabu ndaa ko julli te xam nga yéene ci tax ma julli ko. Kon nag tiyaaba julli yi nanga ma ko defal ci yoolu diw. Bu dee mbooloo nga tudd ñooña. Waaye li ma tax ràññal foofu mooy julli ji mën ngoo defal kenn, mën ngoo defal lu ëpp kenn, mën ngoo defal sax julli ñëpp, te day mel ne kenn ku nekk moom rek nga ko defal. Loolu am na solo. Waaw, sëriñ bi wax ne ci hadis bi képp kuñ ko defal, moo xam kenn la moo xam mbooloo, képp kuñ ko defal fa sansa min saati la wax, fa ba nga sëlmalee rek la Yàlla yebal junniy malaayka ca bàmmeelu kookee nga war defal wala bàmmeeli ñooñee nga war defal. Malaaka mu ci nekk itam dana ànd ak leer adde yoo xam ne dafay jox néew boobee muy ku faatu kookee nga war defal wala ñu faatu ñooñee. Waaw, ba noppi nag ñu nekk di ko wétli, du wéet mukk ba keroog ñu wal bufte bi, mooy ba keroog àdduna yi tukki rek ba ñu taxawal saa incha allah, du jug ci leer ak xëtte joo xam ne da koy xewloo foofee. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla fayee kam ko defal. Mu def nag yow mi nga xam ne yaa ko def, loo ci am yow. Sëñ bi teg ci ne wa yu'ti lil musalli, wa yu'ti lil musalli bi adadi mattala alayhi shamsu min xasanaat. Waaw, loolu moo ci jiitu, mooy bis yi nga am ci àdduna nu mu toll rek da nga am tiyaaba yu ñu toll. Kem li mu jant bi fenk ci yow rek da nga am tiyaaba toll noonu ci ay yiw. Ba noppi nag Wa yurfa'u lahu 40,000 darajaat, Yàlla yëkkatil la 40,000 daraja. Waaw, Yàlla yëkkatil la 40,000 daraja. Ba noppi nag wa 40,000 xajjatin wa umra, nga mel na ko aj junni yoon, mel na ko umra it junni yoon. Ba noppi wa buniya lahu alfu madinatin fil janna, Yàlla tabaxal la junni ñende, ñende muy dëkk yu mag ci àjjana, yow mi nga xam ne yaa ko def ba dañ ci am loolu. Ba noppi wa yu'ta sawaaba alfa shahid, Yàlla jox la darajay junni ñu denc shahid, seen tiyaaba danga ko am. Wa yuksa alfa xulla, te danga mel ne tiyaaba yi ku saraxe junni ko day. Waaw, mën naa lamboo loolu, mën naa lamboo it ëllëg tiyaaba ji toll na ko am ci julli googu, mooy ku saraxe junni ko day mu Koddu junni ñu rafet rek ci gàttal. Kon loolu mooy yow xadis bi. Sëñ bi nag moo ci teg ne xaala mu allifoo ki nga xam ne moo ko taalif indi xadis boobu ci téléphone woowu, moo wax ni wa haadihi faidatun li kulli muslimin, wa haadihi faidatun yambagi li kulli muslimin ay yusalliyaha kulla laylatin li amwaati muslimin. Moo wax ne ki taalif téere boobu nag moo ci teg ne Yàlla na jaaru na ci bépp jullit mu saxal defal julli googu mboolem jullit ñëpp ci guddi gu ne, su ko mënul ay bis gu ne, su ko mënul weer bu ne, su ko mënul sax at mu ne benn yoon boobu. Waaye nañ xam ne defal ko ni tey du tee nga defal ko ëllëg. Waaw, tiyaaba yooyu ñu wax moom la ci li njëkk wax kañ ko julli moom la ci am, li mujjee wax ki nga xam ne moo koy def loolu la ci am. Kon lu mat a xam la te mat a yaatal te mat a def, rawatina ku ay waajuram bàyyi ko mbaa kenn ci ñoom na farloo ci ko defal guddi gu ne, te comme ki bëgg a yéene na ko yéene waaye incha Allah bi dana mel ne kenn ku nekk moom rek ko def. Waaleykum salaam wa rahmatullah.